Samedi le 2 juillet, waa Touba yeewoon nañ nag aw naqar. Li ko waral mooy marché gaar ba, ñu gën koo xam ci gaar bu mag. Benn ndaw lañ fi xëy fekk ñu faat ko ci faatinu ñaaw, jam ko ay jam-jam. Ci kaw loolu nag gendarmerie ñëw na fa. Biñ ñëwee nag nee nañ dinañ ci ubbi enquête, waaye ci kaw loolu waa koñ bi ak ñi nga xam ne si dëkk nañ ci gox baak li ko jege ak ña fay liggéeyee ñëpp ci tiitaange lañ nekk, ndax saa su ne ay sàmba ba ñoo fiy ñëw di dajaloo, di naan, di sàcc, di dugg ci biir tabax yi, te dafa mel ne police wala gendarmerie mënuluñ leen dara, wala boog dafa am lu ne ci biir, ndax bëccëg la ñuy nekk di naan, bëccëg la ñuy nekk di tox, bëccëg la ñuy nekk di sàcc, te it police, gendarmerie ñi ngi jàkkaarloo ak ñoom, dañ leen a mënulul dara wala dafa am lu ne si biir. Askanu Touba moom ñu bare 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 am nañ ci njàqare, ndax buñ demee ba waxtu timis wala waxtu wu xaw a lëndëm tuuti rek duutoo ñemee jaar gaar ba ak la ko jege. Loolu c'est dangereux, te gaar bi ak jumaa ji daanaka boo dee xool ci 1 kilomètre lay toll. Kon nag waa dëkk bi ak ñi nga xam ne si ñoom lañ dénk sécurité dëkk bi surtout war nañ cee jëlaat ay matukaay yeneen yu bokkut ak nii muy doxee jamono ji, ndax ay tabax la yoo xam ne si waxuma la woy sax, waaye mën nga mës na faa def lu la neex, mës na faa làqatu def lu la neex, ndax ay tabax yu baree bare la ñu tabax, amul ay buntu, ruqe na, te it milieu bi mu nekk xas nañ ko ragalloo nit ñi ba ñu baree bare ñemeetuñ fa. Muy waxtu guddi timis rek bu xasee maase kenn dootu fa jaar. Kon nag lii nii lu ñu war a jóg la, lu ñu war a waxtaane la. Sécurité Touba ak ñi yor sécurité Sénégal war nañoo xoolaat lii nan nañ koy def. Bu fekkee marché bi dañ koy yeggale, ñu yeggale ko. Bu fekkente ne dañ koy def neneen nit ñu def ko neneen loo xam ne si dana am sécurité wala dana amal njariñ waa dëkk bi, parce que lii it amul njariñ, tabax ay tabax bàyyi ko, ay lu ne di ci làqatu ba ki nga xam ne si faat nañ ko exact, kenn mënu laa wax ban heure lañ ko faat, parce que dañoo xëy rek war ko ba yem.